Fil ardi illa ala llahi rizquha. Luy daago ci kaw suuf lu ne te dara di daw sa yaram, sa wërsëg suñu borom a ko yor. Inna Allaha yarzuqu man yashaa wa yuhibbu man yashaa. Yàlla maay séddale wërsëg yi, maay séddale wërsëg yi, maay séddale cofe. Kon nan doon ay jullit te jéem a roy sunu maam yeeg sunu baay. Boo gisee ma ni Cheikh Ahmadou Khadim ginnaaw Seyduna Muhammad, xawma lu mel ne moom, néew ma amut, jéemu ma ko seet, waaye man xawma ku ma ko gënal. Ndax nit koo xam ne mës la am mbubb mu am jiba, mës la am tubéy ju am jiba, mës la am magasin, mës laa yori ceebi, kuñ la tëkkale doomu romb.
Dëgg la.
Dafa am benn waay boo xam ne daa dem ci benn tool ya di yalwaan borom tool bi nag ginnaaw far mango dama fi bëgg a jeexaat. Mu ne ko may na waaye di jeexaat di jeexaat di jeexaat ba am loo xam ne yaakaar bu ko jaayee la mu bëgg a jënd sëy bi dana ko mën. Mu dem jaayi ko, ŋàbb xaalis ba dem ci dëkk ba jënd ndimo, xotti ca mbubb ak njiitlaayam, wut ca kaala, wut ca yére ya war yëpp di assorti, ŋàbbal ko boppam dikk siyaar si Sëñ Tuubaa njëriñ. Ba mu ne jarum nuyu ko ne ko Mbàkke day dama am loolu dama ko doon indi addiye. Mu ne ko waaw, ba nga demee ca toolu jàmbur ba daat ba nga koy daataa jeexat nga tàggu ko de, booba la lewoon, booba la lewoon. Waaye nag sikki day dafa nekk ci liggéey bi. Mu ne ko lu doon mun de, mu ne ko da nga cey def ay jiba, te man rus naa sun borom yëg ci sama jëmm loo xam ne lu may fàggu leneen lu dul moom ak te Yàlla xajul ci poos. Kooku mooy Cheikh Amadou Bamba. Nun ñii nag bi nu wëlbati ko boole bëgg àddina ak daraja ak alal, yéen taalibe yi ngeen yàqul sunu ngor matatut, sunu diine rafetut, te lépp yéen a nu ko yóbbe. Kon nan waxante dëgg nag te talay sunu borom. Lislaami Sénégal sëriñ yëpp bawuma benn. Boo fi seen addina ji addina jiital na ko, ña ko topp dañoo gëm seen bët, waaye xam ne ni defoo nga fi. Mbub man ko mën a solo ba mën a ànd kooku mooy la ca bàyyam am ak wala la maamam liggéey, waaye ka fa teew deful dara. Tous les tarixa di Sénégal. Kon nañ wëlbati ko waxante dëgg te dellu ci diinil islam. Sénégal amul islam, ab jayee fi am. Dunde l'islam bokkul ak dunde l'islam, ku dunde l'islam nekku fi. Taalibe bi bu takko lam te lam araam ci jamonoy lóot la. Sénégal góor gu fi du takk lam te lam yëpp kenn ñu mu ko wax sab taalibe. Ceenu or xaraam na ci fàqan nga gis sab taalibe bi takk ginnaaw di jëree di jóge na Italie mbaa bitim réew nga ni duma ko wax dara. Ragal ga nga war na ragal Yàlla nga jëndi ko ragal ki la yaakaar fu mu tege. Kon nun sëriñ si lu xew noonu nag ñun taalibe am ñu problème de. Ñun ñi leen war a wax dëgg te ñi mun ko lu problème bépp noo ko yor. Loolooy li wér. La waral ko ci yor sa jabar du am diine, te buñ la waxee diine nga naan rasula buñ nga ne sallallahu alayhi wa sallam, te sa jabar amul diine, ci yéen a bokk toog te doo ko ko wax. Sa jabar juróomi waxtu lay jàpp, nga romb ko ngir kii a daam gaafu tiñ, dootoo ko jaamuloo Yàlla, te jaamu Yàlla gi la Yàlla sant la ko sant te doo ko obligé. Kon fu diine nga jur doom war koo tàggat ci lislaam, jàngal ko alquran, jàngal ko tawhid, fiq, tasawuf, mantiq, usul ak xarood ak bayaan ba muy alim, war xam lan mooy Yàlla, nga dugal ko école. Bu fajaree nga sang ko ba mu set, wékkal ko mbuus, bëral ko mburóom, mu dem lu muy jàng nasaraan, nasaraan bi ci nekk lu xaalis. Benn baat bu ñuy jàng ci tubaab bu jëm ci Yàlla amut. ABC ba sedd ba Y lu ci jëm ci lislaam amut, ndax noonu yonent bi rek wax. Nga xiir fa sa doom ba mu lab fa nag réere Yàlla nga naan diw laa ko tudde. Jullit nga jur nga doomi jullit, waaye yoroo ko ci jullit. Loolu moo yàq réew mi. Dëgg fi newut, dëgg fi newut. Ginnaaw bu loolu wee yu bari maa ngi koy dégg ñu di ko commentaire di ko jëme ci Seexul Xadim. Seexul Xadim juutuwu rek kenn dara. Nu nit danoo yaru rek ne sunu yar dañ na. Noonu murid yi nit ku sëgg ay xotti taatam di wax amut, kuy wax ci gém yi rek fi ginnaaw ay waga wagaa fi des nanuy wax ni ñëpp Moodu Mamun bul noppi, kay ne ne man bu mu noppi, fenn wa nak bu mu noppi. Sëñ bi defal noonu loo xam ne kat dagg suñu laa mu weñu ko di ko seetaan, ay noonam di ko xas di yàqu deram, mbaa ñu di ko jéem du ngor ci noonu. Noonuy wax nun sëriñ sii Mor Fall bul noppi, nun sëriñ sii nga xam ne kenn ku ne Sëñ Tuubaa tabax sa kër, oto ba nga war moo la ko jox, ñi toog fi sow moo leen fa taaj, nga dégg koy ŋaŋŋale di gaaruwaale Sëñ Tuubaa, xam ne tur wala ñu waa xam nga ni moom la nga ni cell ngor fekkiwu.
Kon nun jóg te protéger yoon te wax ak yoon. Bokk gii nu sëñ Tuubaa defalit nu sant Mbàkke, sunuy baay dañ daa ganeente fii, sëñ Bassirou di fi ñëw, sëñ Fallu di fi ñëw, Moodu Xabaan di fi ñëw, Moodu May di fi ñëw, sëti ba nu ball yëpp dikk ni fi gane si Seexu Bal, Seexu Bal di leen gane. Lan moo waral nun duñ ko def? Nooy ñan lu nu nun ba dun ganente dun demante? Kenn ku ne am nga équipe boobu di nga la garde, di la jafeel, di la tëjë ko tijji. Sëñ bi daa fatu, sëñ bi jugagul, sëñ bi daa dugg foo dugg ak noo doon la sëñ bi def ci yow ba dem ñee nga ni tumm doo kenn. Ke lay tëj tëjewu la dara, ndax lim tëj du dara. Sëñ bi rek a fi ne, keneen newu fi. Génn wax ak nit ñi, jëflante ak ñoom la nu mën a fay sëñ Tuubaa. Waaye noppe guux say lex ak tëju ñu ne la jafe tëjuwul fenn. Ak suñ bokk gi nu bëgg a yàq ci kenn ko ni jekk tax seeti woo sa morom. Fu ndaje di funki mel ni ay copine, teguñu ko fenn te doon dara. Dara yi newee kere sëñ Tuubaa ko gome nan ko summi te waxante te doxante. Lii mooy li nga xam ne moom la murid yi war a jóg. Sëñ Saaliwu du wax nan ko waxal, sëñ Murtala du wax nan ko waxal. Jamono ju nekk la ci xew ji, jamono jamonoy wax la, dootu jamonoy nopp, du jamonoy toog. Lii mooy li ma gën a intéressé ci sunu yoonu murid wi nu bokk ne, ndax yu bare bari noo ngi koy dégg dem ba naan Touba murid nangam, murid nangam, murid nangam. Touba ngi ku bëgg demal àll bu mel ni Touba ba fa gaynde ak rab yi nekk, sa maam gor ko ay garab ak rab nekk fa ba muy njindi ngay liggéey ba dëkk ba dem doon deuxième ville du Sénégal, gannaaw Dakar Touba pour Sénégal. Ba buf tey wallu santul Mbàkke du moom Touba, ba buf tey wallu santul Mbàkke du moom Daaru Muxti, ba buf tey wallu santul Mbàkke du moom Daaru Manaan. Yow nga ne yamet amoo foo jëm, fekk dëkkub jaama nga bokk fa nekk taat bëgg a dëkkale dëkk ba dëkkee foo ko teg, c'est pas normal. Te la Cheikh Amadou Bamba def Touba, boo xoolee dëkk ba lan fa jëkke seen mooy la fa yàlla am. Boo génn dëkk ba loolu ngay mujj seen, boo jub dëkk ba loolu ngay jëkke seen, muy néegub yàlla bi. Léegi loo man teg baaraam lu sëñ Tuubaa am lu néegub yàlla ba amul. Kon nan ba wax ji te ba dàqe bi te moytandiku njeyeel te xam ne rambaaj yi ni ci dëgg yi ñun sëriñ yi Sénégal tous les tarix. Baraa na koo xam ne daal sukk fi la nga soxla dong la nga yor rek la soxla, waaye li mu ndax gëmu ca dara. Ba ci nun ñi billaahi wallahi tallaahi benn murit bu gëm kuy dund amut. Murit yépp ki ñu gëmee ci biir su muy Cheikh Ahmadou Bamba.
Dëgg la.
Murit yépp Cheikh Ahmadou Bamba seen sëriñ, amuñu beneen. Koo ci waxal du la giñe. Suñu ko ni sax Cheikh Balla yi wax ba te nu yëggagut. Waxuma laa borom daaru gi sëñ Tuubaa ku ci xur rek danaa barkeb Cheikh Balla du la tudd sax. Kon kay danaa dalaa sagal rek, waaye jër nga foog ne kenn nga doo kenn. Te loolee nu dal ci suñu kër moo ne ci kër yëpp. Koo ci jokk ñoq rek mu ne bii lee barke sëñ Modou Balla wala sëñ Modou Samba sëñ ne la fa teg. Kon nag da ci am loo xam ne noo war a xam nun nu na ñan te waxante nit ñi dëgg te teg leen ci lislaam te jàpp ci Sëriñ Tuuba. Lii mooy li nga xam ne bëgg naa ko waxtaane ci wàllu réew mi, ndax dafa am lu baree bari ñu ngi koy xëpp. Yàlla da ko xañ boppam, xañ ko yonent bi, loolu Serigne Touba bëgg daanaka jër la naqaroo noonu murid yi, ndax sun borom moo ne wa ma kaana li nafsin an tuumina illa bismillah, bakkan bu ne lëm gëm mooma. Lu tax nag mu wut équipe bu ko weddi te bu ko neexan kenn du ko weddi, ndax ba mu ne yaa ayyuhan naasu ittaqu rabbakum ba loola mu am ségrégation, ja sawara jël wàllam, àjjana jël wàllam, laaraaf jël wàllam, aaya ba daa dellu si mu ne yaa ayyuhan naasu, yaa ayyuha di jëkk a wax. Ba mu amee ségrégation mun ko yaa ayyuha alladina amanu, loolee yàlla xañ boppam moom la xañ sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Damaa dajeeg benn waaye nuy waxtaan bés mu ne ma sëñ Maxtaar da ngaa xamul ni Tijaan ëpp murit. Ma bëgg cee xuloo moom mu yàgg ma ne teg, ma ne maagale ba bul yàq naa góor jërëjëf. Ma ne ko loolu xam naa ne sax dëgg la, yey nga ma Tijaan a gën a bari murit, ndax fii ni boo demee Afrique koo fa si mu di jullit, muy Cameroun, muy réew yooyu yëpp ba ci Nigeria du ñuy murit, dëgg la wala du dëgg? Ma ne ko wante Seydina Muhammad ak Seydina Isa ruux la muy dikk, waaye Isa hôpital bi.
Muhammadu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam.